Bokk yi, ñu ngi leen di ziare, ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi, di wan ne mbégte mu rëy mu ñu am ci mbégte mu rëy mu ñu am ci bis bi nga xam ne bisu soññee la ci ñun. Xam naa yónnee ba noppi topp ca moom, kenn du xam lu muy, waaye teraanga ji ak ki nga xam ne tey gone yi moom lañ ma booleel aw photo ba dig ci bis bii ñu jox ma ko, dafa rëy lool. Ndax moom man kii ñu ma boole photo moom xawma ku dul moom. Ni ko sëñ ji bi waxee, ay 70 la dikk Saalum fekk ma fa, ñu boole kook man. Ñu dikk Kawlax fekk am na jarbaatam bu nekk ca gaar ba, ñu naan ko Moodu Mbóoj. Fa lañ duggee otoraay dikk fii ci Thiès guddi bët set, mu xamal ñun de fii de samay bokk ngi fi, waaye heure bii du ma fi yee kenn. Maa ngi moom keroog ca gaar ba lañ bokk fanaan. Bët set ñu bokk dugg otoraay bu ñu naan Argoni, ñu mu yóbbu nu Ndar. Booba ba léegi maa ngi ak moom, musuma tàggu moom ba tiim ko mu ñibbi, leer ga mu ñëw mu delluwaat. Kon kooku bu ñu ma boolee fa dikk ba fii ñu won ma ko, lu rëy la ci man, ndax kooku amu ko mën a peese ci man. Bu dul woon lool te photo bi ma gis tey mën naa fi bañ a ñëg jël kàddu, waaye kooku dafa rëy ci man lool. Mu doon koo xam ne kii ni mu toll ci man kenn mënu koo xam, waaw. Waaye ñu ngi lay ñaan yaan Yàlla barkeel ak njabootam, yaan Yàlla ab teraam yaan na koy def rawdatu min riyaadil janna, barkeem yaan na yàgg ci njaboot gi. Ñiim fi bàyyi itam yaan nañ xam lim leen fàggul, ñu ànd nekk benn. Man de mënuma ko fay, ndax yooyu jamono de maag Moustapha mii ak Amadou Khari boobu ba léegi mosuñoo tàqal, mu di ñu boole, mosuñoo tàqal ba fi ñu toll nii. Biñ jàngee nekk ci biti itam fu ma toll man la leen di laaj, biñ dikkee maa ngi ñoom kenn doxul suñu diggante. Ba ñii tey seen rek Modou Yacine bind tudde ma bis bii, bis bi nga xam ne du ma wax ne bis buñ ma teral, waaye bis buñ may soññee la. Gannaaw moom moo ma daa soññ, moom laa daa tere mu dama soññ, di ma digal, di ma tere, jógatu fi ñu defal bis bii, bisu soññ la ci man. Bis bi man li bis bii man na maa puus lu baree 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 bare ci kanam, incha Allah, yal na ko Yàlla dogal, ndax lu rëy la. Ndax ñoom ñëpp bu ñu àndee tey bis bi biñ ko jëkk a defal ñu tudde ma ko, mbooloom ñi jóge Ndar kenn xamu nuñ toll, ñi jóge Dakar kenn xamu nuñ toll, ñi jóge Touba xamu kenn xamu nuñ toll. Ñi nga xam ne ñoom la ma boole ñu ma soñ sëñ ci daara ji, njuga mi ngi ne maa ma ñoo bokkoon sëñ ci daara ji, sooy bu Abdou Ndiaye bale ñoom ñii fi ñu toll ña nga jógee Louga, mi njuga Louga la jóge ñëw, kenn fu nekk ni jóge na fa ngir bis bi. Te loolu man bu ma koy am ci moom laa ko amee, ndax 70 ba léegi yàgg na, te moom musul tàqali ko moom, loxo mi ngi ci man, yéene mi ngi ci man, mbëggale mi ngi ci man, taxawoo mi ngi ci man, ak njaboot tamit cofee googu la ñu am ci man. Kon kooku daal ñi ngi leen di xamal ne moom amuñ ko dul moom, waaye ñu ngi ñaan Yàlla teraangam yàlla na sax dakk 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 ci àllaxira. Bis bu nekk yàlla na dàq bis ba bis ba mu weesu. Liggéey mi tam at mu jot yàlla na gën a feeñ gannaawam, ndax bàyyi na ko xel. Ndax ba may nekk kàddu gi, ndax ba may nekk Fuuta, ba ma yóbbu Fuuta la ma damaa bind leetar ne ma na nga nekk siraatu mustaqim. Siraatu mustaqim ci ndaw mooy jëfe xam-xam, waa ci mag, ci ndaw mooy jàng xam-xam, waa ci mag mooy jëfe xam-xam. Kër ga kàddu googu nag yaa ngi ci Amadou yaa ngi Madou Xari mi ci boobu Moustapha moo yor daara ja. Bu ngeen dikkee, bu ngeen ma fekkee may dund, nu bokk liggéeyal Yàlla. Bu ngeen ma fekkee faatu itam, Yàlla moom du fi jóg. Boobu bale Yàlla dogal ma ñibbi fekk si ko, Amadou Xari fekk si ko, Moustapha fekk si ko, ba ñun ñi kenn ku ci nekk am ay sët mu di ko fekk. Kon loolu lépp moom lii lépp ci liggéey bi la. Bisu tey bi ci liggéey boobu mu doon wax la ak bis yëpp, fenn fu ne am na fa dara. Kon daal ñu ngi sant, ñu ngi gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoo jóge Dakar, ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon daal te ñëw, ñi nga xam ne dañoo jóge Njàmbur, ñu jóge ci dëkk bi, foofu waaye nekk ñu ngi koy sant. Modou Yacine mi nga xam ne moo ko sasoo bit ñu ngi koy sant di ko gërëm. Xam naa kàddu gi di jeex, li ñu bëgg wax li mënuñ ko wax, waaye sant nañu, sant nañu, gërëm nañu. Li ak soññ la ci. Jazakumullahu xayran, yaan Yàlla teral leen.
Jërëjëf sëñ.